Ayca, salaamaaleykum mbokki auditeurs yi nga xam ne ñooy déglu RFM 94.0. Wax kay, wax naa leen yéen a ngi seen journal des faits divers ci rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour, ci studio Awa Mbaye. Tey vendredi le 17 mai 2019, 9h29 minutes moom moo jot fii ci biir studio bi. May nuyu Ban, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Waaw, sama waa ji, maa ngi lay béggee, di la ziar, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow, di ziar l'homme fort de Ngabo, di ko béggee bu baax, et de la Petite Côte, di ziar maire Njaxat, maire bi nga xam ni moo jiite jam ñaajo ba ginnaaw booru Fatick. Waaye eggul Fatick nag.
Thiès.
Eggul Fatick, waaw.
Thiès laa ko jox.
Waaw, jaar Thiès yooyu.
Sandiara la yow.
Waaw, Sandiara. Di ziar bu baax maire Njaxat, di ziar sunu yaay yi nga xam ne ñu ngi déglu, kilifa diine, kilifa aada yëpp, ñu ne ñaanal jàmm te naan it yàlla na yàlla may kooruk jàmm. Sénégal yàlla na fi jàmm ji yàqu, ñu dul dara yàlla na yàlla def dara ci seeni poos, kër yëpp yàlla na kër yi am jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Kër yi am jàmm, ceeb yi di gën di niin, dépense yi mat.
Mais baan, nit ñi dañoo wóor ngay ceeb yi di gën di niin.
Ceeb yi gën di niin, ceebu ndogu am na, ceebu kii am na.
Maa ngi lay ziar, Ndiaye.
Et puis te du ñëppay woor sax.
Waaw, wax nga dëgg.
Maa ngi delloo siyaar Ababacar. Maa ngi nuyu waa Sénégal. Di leen wax ne suba na ma waa Pire séntu. Waaw, dañ fa am événement bu rëy. Sargal doom yi Pire.
Ak ñaan.
Samedi 18.
Suñu bis bi.
Palaasu gàmmu ba.
Suba la suñu bis bi.
Gàmmoo.
Waaw.
Place sëñ Moustapha ba.
Mi ngi noonu.
Ñu war faa sargal ay doomi Pire.
Danaa xam gan kër a dàqale ndogu.
Pire.
Ndogu moom ndogu duñ fa fekk. Affaire bi 14 heures lay jeex, ndogu duñ fa fekk.
Yi du la fa fekk yow.
Fooy ndogo?
Ah mais bu dee.
Kër Mère Ndoye.
Ak a fort. Il est fort ce gars. Il est très fort.
Ababacar, maa ngi gërëm wàllu gourmet. Di produit boo xamante ne ji Uniparco ñooñu kon dil, muy caf ko bu neex boo xamante ne moom lay jox kon seeni ñam, soow, beñe, fatay, jus ak yu ni mel. Am na nag ci ay essence lu ci mel ne sucre vanille, ay levure ak ay bicarbonate, mais également gamme le gourmet gamme la. Gërëm waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom parfum de luxe yi, parfum de chambre Pink Buzz yi, ay déodorant de luxe ak cuuraay yu muccaay bi. L'écran céréal mu ànd ak ñun ci xalaas. Am na blé lait, am na blé miel, am na blé banane, lépp ci l'écran céréal, muy loo xamante ne ji dafa ànd ak ay vitamines, ànd ak ay ferñeent yi baax ci yaramu doomu aadama. Gërëm également biscuit Bisco l'original, mais également vitamine white nga xamante ne ji kon Terra cosmétique moo ko indi, mu di vitamine, mu di gamme de produits boo xam ne dafay purifier, di unifier, di éliminer lépp lu di tache ci dindi également ay rides ci yaramu ki koy diwoo. Ñu koy conseiller ñi nga xamante ne ji kon dañu bëgg defar seen yaram. Également les magasins Roi du Tissu Kër Yaay, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, nga xamante ne ji li fi am ci tissu yu baax ci réew mi ñoo ko indi, boole qualité, originalité ak prix yu yomb. Am nañu marché HLM, am nañu marché Tëngéej, am nañu également fële nga xamante ne ji moo di marché central bu Rufisque. Sakanal magasin nga xamante ne ji kon moom dañ ko defoon l'entreprise la plus innovante en 2017, ñu koy doxee boobee ba léegi, indi ay carte prépayée yoo xamante ne ji 25 000 la commencé baloo am lu ëpp 6000 articles nekk kon ci seen site bi nga xam ne www.sakanal.sn. Boo fa duggee, lépp loo soxla mën nga ko commandé, ñu indil la ko, livrer la ko, nga fay. Donc doo ci perte sa temps, te it day yaxanal sa xaalis. Bu la neexee aussi mën nga déplacé wu dem ba fële nga xam ne moo di Sodida, mën leen fa fekk, defal sa bopp say achat. Bu fekkee carte nga yor, nga joxe ko. Bu fekkente ne également da ngay fay, ci yow la dépendre. Wala yenn renseignement yi sax boo ko soxlaa ci mbireeg ni muy demee, 33 869 39 09. Waa Café Touba Bagdad, gaañaa ngoog, jàmbaar yaa ngoog, mooy ñi neexal koor gi, ndax nee naa woor ba noppi ba ngoon jot nga ndogoo Café Touba Bagdad, di café boo xamante ne ji 90% café la, 10% jar, dara raxu ko. Loolee dara dàqu ko. Ñi nga xam dañuy am problème bu ñu xëddee ba pare, bu ngoon jotee ñuy am problème bopp buy metti ndax tàmmu café, ku ci xëdd rek jëlal sa benn kaasu Café Touba Bagdad, doo ko réccu. Remercier également épice saf na nga xam ne produit Interfood la gën ci ay caf ka togg, lu ci mel ne poobar bi, gingeer bi, nebedaay bi, kaani bi, laaj bi, kari bi, yëpp ngay dégg ñu ko ciy wax. Luñ ci wax rek am na lu des, te dafa yomb parce que am na unidose bu 25 francs CFA, am na boo xamante ne ji format familial la, jënd rek bàyyi sa kër, 300 kese lay jar. Ñoom it ñu leen di remercier. Remercier également Xuma et frère nga xamante ne ji dañu indi portable boo xamante ne ji foo ko natt rek weesu na ko, mu di portable duggi bi nga xamante ne ji jamono ji.
Dafa nekk ci promotion bu doy waar, promotion bu neex. Fi nga ko mën a amee, jaaykatu téléphone boo dem mën ko fa am. Mais bu weesoo loolu aussi, téléphone Duggy bi nga xamante ne ji 70 000 la doon jar, ñu wàññi ko ba 50 000, 10 000, te loo soxla ci téléphone am na ko, muy Duggy Mix Light bi. Bu la neexee ci www.soumari.com également, boo fa duggee mën nga ko fa am. Da nga koy jënd, ñu livrer la ko ci condition yu leer, ci diir bu gàtt. Suñuy partenaire la woon, nga baal ma rek, mënuñu ci woon ñàkk.
Mënta ñàkk Ndiaye, faaw muy am. Tey lañu am 11 jours ci koor gi. Ban xalaas bi njëkk.
Waaw, 11 jours de moom, ah mais ça mi ngi avancé.
Maa ngi compté de, man heure bu ma xëyee maa ngi xool ñaata fan la.
Da ngay rëdd.
Waaw.
Ndiaye, professeur Songe mi ngi lay nuyu.
Menn mi.
Waaw, Songe dama ko yóbbu Pire ci lycée ba, muy defal philosophie waa lycée ba. Mais ma toog di déglu ba yàgg sama bopp bi metti. Man ko professeur, ma yii ngay wax, wax dëgg Yàlla jéggal ma ko bala ma fee daanu. Waaw, professeur Songe am na solo yow miy wax daal, xam naa ne xam nga ci dara. Parce que yow philosophe yi ngay génne, yenn baat yi ngay génne léeg-léeg gars yi laaj ma neel ma Njaay li mu wax lan la.
Mais baan
ñu lay jaal sunu papa ji Fallou Cissé.
Waaw, Baye Fallou.
Waaw, bi mu gaañoo sama xel dem na ci yow lool, waaye nit ku baax la, ko ja amoon njariñ ci réew mi.
Da waaw.
Waaw.
Amoon ko ci kàllaamay wolof.
Waaw si waaw.
Amoon ko ci diine également.
Waaw, maa ngi la koy jaal bu baax a baax a baax.
Amiin, te ñu bokk ko.
Jànq yaa ngi yëngu.
Jànq ya.
Jànq yi ñi ñuy wooyee mbindaan te ñuy liggéey ci biir kër yi.
Ñoo yëngu.
Waaw, ñuy yëngu c'est mais bala ñu yegg ci seen yëngu gi, am na ci patron boo xam ne dafa am jànq, jànq bi di wàcc par 15 jours. Un jour da jànq bi di wàcc, ndaw si xaw koo sif sone ni ko yónni ko boutique ba mu dem, patron bu ubbi saak bi fekk ca kër ga, fekk kër gi. Kër gi ci biir saak Maanaam dara La ne ca kër gi yëpp, ndaw si dugal ko ci biir saak bi, teg ay yéreem ci kaw, war a dem week-end nag.
ci biir saak bi. la ne ca kër gi yëpp.
Waaw, su jàllee après ma lay won vidéo bi, déglu femme bi.
Jox ñu.
Xoolal lii, yëre xale yi nga sàcc, sama saak nga sàcc, sama jéeni doom nga sàcc, samay mbasin nga sàcc, sama café nga sàcc, sama beneen mbasin nga sàcc, sama yëre doom nga sàcc, samay parfum, samay robbu doom, samay dàll nga sàcc. Bàyyi woo pâte dentifrice, bàyyi woo parfum, bàyyi woo saabu, bàyyi woo omo. Yaa ngi dégg? Boros bi da ngay fen. Man de dama dee, man dee. Poupée yi nga sàcc. Dangaa foog ne man sama kër googu ni mu bëree bagage bàyyiwuma fa leen. Lii yëpp jaru ngay jooy, jarul ngay jooy, jooy jaru ko, jooy jaru ko. Lépp man ba ma gisee sa bagage yi ak bagage yi nga am nekkul benn. Xam nga ni moos dinaa ko seet. Rouleau sax bàyyi woo ko fi, lépp ngay sàcc. Sama rouge yi jar ay 10 000 nga sàcc. Gant bàyyi woo ko. Sama lam yi bàyyi woo ko. Sama lamu doom nga sàcc. Lii yëpp nga sàcc ko. Mais yaa ñàkk jom, yaa ñàkk jom. Rasoir sax bàyyi woo ko. Rasoir yi nga xam ne sama kër la nekk, nga ubbi ko di xool samay bagage di ko sàcc. Yéen a tax kenn amatul yërmande, kenn amatul yërmande ci yéen.
Man le 3 bi passé dama demoon Liberté 6 jëli jànq foofu. Ma jël jànq le 3 bii ñu jóge nii, mois bii, mois de mai. Ma jël fa jànq, waxaaleeg jànq bi, ma ànd seeg jànq bi mu ñëw xam sama kër pour su ëllëgee mu mën a commencer liggéey bi. Fi ma jëlee jànq bi nag, bu fa jëlee jànq bi danga fay bàyyi 5000 francs, ñi door la mën a ñi door la jox jànq. Ma ñëw ak jànq bi mu ñëw xam sama kër pour le lendemain mu commencer liggéey. Noonu la ñuy def, le lendemain mu ñëw mu commencé liggéey ba samedi bii ñu jóge bu barkaati démb bi dafa waroon wàcc parce que dañu waxante chaque samedi lay wàcc. Grand Yoff la jànq bi dëkk. Ay 5 heures 6 heures mu préparé pour wàcc ba dara desul loolu pour mu dem sangu pour préparer sol ay yéreem. Ma daal di ko woo ne ko jox ko 5000, ne ko demal ci tali bi fii nga jëndal ma foofu yàpp avant ngay ñibbi. Lu waral lu tax ma jox ko 5000 pour mu dem jëndal ma yàpp? Pour ma vérifier saagam bu muy ñibbee ndax jëlul dara pour dem ak moom. Parce que man chaque fois su ma amee jànq yuy fanaan, avant ngay wàcc dinaa def exprès jox la dara ne la demal jëndal ma lii ci boutique bi, wala ma yónni la nga génn kër gi daal pour ma mën a vérifier sa saag. Noonu laa def, mu joxee ginnaaw mu dem jëndal ma yàpp, te yàpp bi soxlaw ma ko dara, maa def exprès rek yónni ko noonu pour ma mën a vérifier saagam pour avant muy ñëw. Ma jox ko xaalis mu dem jëndi yàpp. Man daal maa dugg si néegu sama doom yi fu muy fanaan.
Sotti saagam bi, fekk ci taatu saag bi mi ngi fa ëmb sama 4 mètres brodé Autriche ak 6 yaar vax ak paquetu voile ak benn pochette, yëpp yu bees, tissu yi kenn ñawul, yu bees. Mi ngi ko ëmb, jiital ko ci taatu saag bi, soog a jël ay yërëm teg ci kaw. Bi mu jëndee yàpp ba ñëw ba gis ko, dafa tiit. Façon baalu bu ne baalu na ma ko àq. Dafa tiit, xamul lu muy def. Jànq yaa ngi ne Liberté 6 laa ko jëlee. Jànq yi ay sàcc lañu. Liberté 6 laa ko jëlee. Ki ma ko jox nag, woo naa ko, yónnee naa ko audio, yónnee naa ko tissu yu ma sàcc. Wax naa ko, ma ne ko jànq bi lii ak lii ak lii la ma def sama kër. Nee naa ko man la diw, jànq bi lii ak lii ak lii la ma jëlal. Maa ngi nii, jànq yaa ngi nii. 9 jours la liggéey sama kër. Le 3 laa ko fa jëlee ba samedi bi passé, le 10 xaw ma le 11, ci la ma sàcc. Muy pare wàcc, ci la ma sàcc. Heureusement bagage yi demul, ma teel ko retrouver. Te bi may fëgg saagam bi di vérifier, maa ngi fa fekk ñaari carte d'identité yi bokkul ak yi nga xamante ne moomu ko. Ñaari carte d'identité. Te man bi ma koy jël Liberté 6, daf ma ne amul carte d'identité, mais magam bi ko yor dina photocopier carte d'identité kooku indil ma. Jànq yi ñu ngi noonu, lii la ma jànq bi def. Ñiy joxe jànq yi itam Liberté 6 war nañoo wax ak seen wax, war nañoo wax ak jànq yi ñëw foofu ci ñoom. Ñoom xaalis bi rek lañu xool, 5000 bi leen client bi di versé, loolu rek la ñu xool, mais lijjantiwuñu leneen. Lijjantiwuñu jànq bu am carte d'identité, parce que ku fa dem toog, ku ñëw ne la dama bëgg a liggéey ci ñoom, boo ko laajee ne borom amul pièce d'identité, waroo ko fa téye. Danga ko war a wax amoo pièce, du ma la jël li la yóbbu si kër nga fay liggéey te amoo carte d'identité. Ëllëg lu am man la. Ñu bëri ñu ngi foofu jànki Liberté 6, amuñu carte d'identité, amuñu pièce. Comme man kii ma jël, kii ma sàcc nii, daf ma ne carrément amul carte d'identité, photocopie magam, grande sœur am bi ko yor, photocopie kooku carte d'identité kooku la ma indil. Ñoom boo xoolee, ils sont complices ak jànq yi. Boo demee Liberté 6, da nga fay fekk ndoy baan jànq yaa ngi fa fees dell dell dell. Man yàgg naa fa jël jànq, mais aw ma fa satisfaction. Caution bi leen nit ñi di fay, loolu la ñuy lijjanti, mais lijjantiwuñu leneen. Boo bëggee ma audio la wax la turam jànq bi, maa ngi photom jànq bi, xam naa turam nu mu tudd, Grand Yoff daal la dëkk. Bi ma ko wooyee ko expliquer ko lépp li ma jànq bi def, ne moom moo ma joxoon jànq bi, daf ma ne carrément dégg naa sa wax, dégg naa li nga wax. Loolu daal la ma ci tegal. Ñoom lijjantiwuñu jànq bu la sàcc ak jànq bu la sàccul de. Su yóbboon sama alal, man maay perte.
Waaw, c'est un peu compliqué ah. Gis nga vidéo bi ni mu mel. Jànq bi li mu doon yóbbu dafa bari.
Mais tamit gis nga Ndiaye, boo waxee ci ñoom dañ naan la ay néew ci doole lañ, dañuy daan seen doole, nañ leen dimbali, dañ leen yàq ak lii, mais kii dafa yor ay preuve am. Wax ba wane ay preuve am, donc ñoom war nañ ñu def très attention.
Ndiaye.
Non, man lenn li sama gis-gis ci yar bi la rek. Ak luñ mën di wax, gis nga, bu ñu leen yërëm ba di leen néeg a teg ci aw yoon. Amul benn droit, ngor mayewu ko, yar mayewu ko, jub mayewu ko, respect mayewu la ko. Nit jël la yóbbu la ci këram, ngay sàcc ay bagage am di ko génne. Li ci gën a dommage mooy tey am na lu doon réer loo xamante ne ji bu ko gisuloon ci jànq bi, ku mas a ñëw ci kër ga doo set. Àq jooju, bàkkaar boobu, du boobu noonu nar a nekk ci xelam. C'est-à-dire problème bi mooy da ngay jub, nga nekk jànq ak nga nekk employé feneen ak nga nekk ak foo mënti nekk, nekk ci ab liggéey, dee ko jubal.
Jub.
Amul benn droit ci dem ci kër jàmbur di roñ bagage yi jàmbur yi di loolu, kenn santul leen ko.
Appartement wu de.
Autant nu ñuy Nu ñuy taxawee ne waru leen a jël bon yi di leen liggéeyloo, soppi leen i jaam.
moom la doon kii noonu.
Mais ñoom it bu ñu nekk ci kër yi di def jëfi jaam.
Dëgg la.
Gis nga, olof nee na boo yoree bindub tama rek déggi galan. Ku bindoo ni tama ñu tëgg ne la tama.
Ñaari boor, dëgg la de.
Boo ñëwee ci kër jàmbur, juboo, jubaloo, maanduwoo, lu ne nga dugg ca génn ba pare di sàcc bagage jàmbur yi, loolu buñ ko waxee buñ ko waxul, jëfi nit ku ñàkk ngor la. Nit bu goree dee doon jaam. Boo yoree jikkoy jaam, ñu jàppee la jaam ci kër gi. Nañu jubal, c'est-à-dire li tax ñu leen di respecté, ñoom ñoo koy def. Il faut ñu leen respecté. Beneen bi topp mooy état bi war naa wax ci ñooñu ñu naan ay agence la, ay agent la ñu di joxe bon yi. Amoo agrément. Jàngoo ko fenn. Ki ngay joxe xamoo ko. Bu ko dara daloon tey, sa yoon nekku ci. Buñ ko jiñoon sàcc wala ñu violé ko ci kër ga muy liggéey, yow xoolal comme li ndaw si wax rek, wax ba pare mu ne ko dégg naa li nga wax, doo ko ci weesu. Ñuy liggéey ci kaw bon yi ba Liberté 6, fañ leen dajale, lan lañ leen jox? Du néeg bu ñu fanaan, du banc yu ñu toog, du lu ñuy lekk.
Du ndox mu ñuy naan, du sécurité, du police yu leen garde. Léegi kon ñooñu doo di laaj 5000 yi pour joxe bon yi, ci yan condition lañ koy laajee?
Ak 5000 yooyu fan lañ koy def?
Waaw, pour lan?
Yu ñu war a lijjanti.
Au lieu ñu organiser wu, li ma doon wax démb, former leen, teg leen ci yoon, ku leen di jël nga xam ne boo ñëwee ne Aba damaa soxla bon, laaj agence mu ne la kii lii ak lii la mën a liggéey. Fóotul, boyalul, demul marché, wala kii nii ci togg rek la mën a yem. Ngeen def contrat, damay jël diw, togg laa signé ak moom ak lii ak lii, weer wu nekk lii laa koy fay. Payoor gi sax bu ko jaarale ci moom, demal jox ko agence ba. Mais agence yi amuluñ njariñ bon yi.
Gis nga Njaay. Wax nga wax ji jikko nit ki nañ ko la mu nàmp rek lay tàqamtiku.
Non, ça dépend, nit ñi nañ tàqamtiku léegi luñ nàmp.
Nañu lu baax la ñuy nàmp, tàqamtiku lu bon.
Léegi Danañ tàqamtiku luñ nàmp.
Tàqamtiku lu nàmpul.
Waaw.
Waaw, kon day loolu exception la xam naa.
Du nàmp gi.
Bi meew yi baree ci réew mi la jikko yi yàqu.
Waaw, xanaa nga kon nàmpuñu.
Ah, xaw ma.
Loolu du nàmp. Meew mu bari mi ci fekkee façon meewee ca nga nàmp, waaye su fekkee da ngaa nàmp meewum nit ku baax.
Non, wax
sa yaay doon, waaw, xam dégg naa la, sa yaay doon nit ku baax. Soo foo mën a dem, am naa sama benn grand boo xam ne ñu naan ko aatu, 4 millions la waddal biir këram, mbindaanam for ko jox ko ko.
Ban am ñi baax a ngay baax ba tey.
Donc
Déet, mais xaalis bu bari biñ for démb ci Auchan bi. Mais ka ca yam kay mënoon na koo garder. Mais lu ne la daj pour ñun ñu jot ci. Ba wax ko ba ndaw si dem jëli xaalisam.
Te xam nga lan moom
Xaalis bari laa la wax de, waxuma la ay 500 000 ak ay 1 million ki 2 millions de, xaalis bari laa la wax.
Jànq.
C'est-à-dire jub ci jikko la.
Gis nga jànq yi, soo nekkee célibataire nekk ci biir kër yi, da nga leen ni da ngay am seen yërmande bu baax. Nga takk soxna di am jànq, nga seetlu ni benn affaire, da ngay am jànq mu am néeg, am ventilo, yow borom kër geeg soxnaam ngeen di añandoo, ce qui est normal. Li ma loolu laa jàpp, nit la ngay nit, yéen a bokk war a bokk di añ di reer, waroo koo ber. Jànq boobu ci boppam li lay metti moo la koy teg. Su tabaski jotee nga jëndal ko yére comme ni nga jëndalee say doom, teg ko fi nga teg say doom. Jànq boobu noonu li lay metti ji moo la koy teg. Man loolu man lu ma jaaxal la.
Mais xam nga Jànq yi généralement duñ am problème ak borom kër yu góor yi.
Man loolu damaa jaaxal.
Borom kër yu jigéen la ñuy amal problème.
Ñoo leen nekkal en contact direct moo tax. Waaw.
Parce que ñoom ñooy xam sikku, xam nga jigéen mooy xam sikku morom. Boo ko baleloo bu setul, yow boo ko tiimee mënoo ko xam. Man aussi même chose. Bu ma ko joxee par tey, boo joxee 5000 mu dem marché indil la 500 weccet. Yow xamoo. Mais ñoom ñi leen jege ñooy xam seen sikk. Moo tax généralement conflit yi ci ñoom lay ëppee.
Ñoo koy xam.
Autant ni mu amee patron yu bon, noonu la amee bon yu bon.
Dëgg la.
Donc loolu moom, am na ci ñu saay-saay ñoo xamante ne ji lu ñu xam sa kër dem wax ko ci biti. Lu ñu jekko mu dem. Loo leen def loo ñu def ko à demi mesure. C'est-à-dire dafa bari affaire. Problème bi Voilà, problème bi kay mooy Mooy ñaanal Yàlla, ñaanal Yàlla koo ciy dajal.
Ñëw di concurrencer sa soxna. soxna si la bind. Koy concurrencer. Mu doon ku baax.
Mu doon ku baax. Jabar sax da nga koy am di ci dund la neexul. À plus forte raison koo xam ne da nga ko jël di ko liggéeyloo, dara liewu leen lu dul un contrat moral. Kookit la ca neex la ca neex dëgg mënoo ko ci am.
Lépp lépp sax mënoo ko ci am.
Mais nag soo
Jigéen ñi aussi da ngay am jëkkër dugg ci naan su ma yëgoon. Mais terewul da ngay toog muñ ko.
Dëgg la.
Am rakk joo xamante ne wala mag joo xamante ne ji du ngeen laale, mais da nga naan liñ bokk deret moo tax xaw ma nu ma koy def. Ku ci Yàlla sédde bon aussi jàppee ko noonu.
Dëgg la.
En tout cas
Comprendre nga, maire bii nag lii mu def nii. Bon, na ma baal de, xëy na xoolam a jeex. Mais waru ko woon a weer. Parce que nit bu sikkee, nga sikk ne moom, sikk sikk du fi jóg.
Mais Ndiaye, xalaatoo ni maire bi bu ko bàyyi woon, mën na dem feneen sànq fa keneen.
Non, mënoon na ko jàpp, Mënoon na ko jàpp, mais li tax mu weer ko def koy vidéo ba mu tas ci réseaux sociaux yi, loolu laa àndul. Parce que bu doon doomam bëgg ku ko def.
Dëgg la. Dëgg la, ci sutura gi. Dëgg la.
Te Yàlla danga doomu aadama da nga koy suturaal.
Suturaal, dëgg la.
Xam nga bon bi am na yum sàcc yu amul valeur yoo xam ne daf lay leer ne jëlu ko pour jaay ko, da koo amul te yittewoo ko. Bien vrai que ngor nag mayewul loolu. Mais yi fi maire bi lim, ay pâte dentifrice ak ay xawma la
Ay
Rasoir.
Waa, ay rasoir jëlu ko, jëlu ko pour dem di ko jaay.
bëggoon Coiffé wu rek pour rasoir bi.
Ça bu doon ay chaîne or.
Jasneer yi nag.
Pour
Waa non, non, damay li ma la wax rek, bu doon chaîne or ak xeet yooyu ñu ne sàcc la.
Rasoir bi moom problème de coiffure la moom.
Mais Waaw, parce que da ko amul.
Watu la.
Mais Aba, barki Serigne Saliou Mbacké, di nga yor 100 sa poche, noo koy def jaaxal la, 100 bi sonal la.
Dëgg la.
Nit xëy suba ba ngoon jot 100.
Di ko wut. Wallaay dëgg la.
Gis nga rasoir boobu noonu mu sàcce ci ndaw si. Boo demee yitte jim ci am, buñ la ko bu la ko waxee nga weddi ko.
Ouverture
Mais ngor moom mayewul mu jël ko te mayuñu ko.
Ouverture festival Salam bi ca Pikine lay xewee ce dimanche. Donc lundi ña nga ca Sorano, mardi ña nga foofu ca Kaolack, mercredi ña nga Thiès, alxamis ña nga ca Rufisque, waaye vendredi Grand Théâtre la ñuy dem. Ce samedi mooy nekk clôture bi, mooy xewee ca boulevard Général de Gaulle.
De Gaulle, waaw.
Loolu mooy
am na solo. Mooy pour le 19 fan la? Pikine.
Bu mag bi ca Pikine, foofu lañ koy ubbee.
Thiès ban jour la?
Thiès ñu ngi koy am mercredi le 22.
Ah, le mercredi 22.
Waaw.
Fii ba koor gi di jeex.
Waajal, waaw.
Profité leen ci xéewal yi Ecobank indi ci point express yi. Bés bu nekk Ecobank da leen di delloo seen njëgu mburu, te it mën ngeen a gagné 25 000 francs par jour ci tirage au sort.
Njëgu mburu.
Waaye ak Ecobank Pay aussi, suñu partenaires yi, foo ci dem jënd fa, dañ lay rembourser bés bu nekk li nga xam ne moom nga jënd. Ecobank di ànd ak yéen ci weeru koor bu nekk, di leen gunge, di leen taxaw. Mais au delà de ça sax, Ecobank jàmbaar la ci ay clients. En plus, comme on dit, c'est la banque panafricaine.
5000
Ecobank dafa bokk ci partenaires yi xalaas yi.
Waaw, waxal waa Ecobank ni mbindaan yaa ngi waaj a grève.
Kenn du Ecobank, 5000 ci mburu.
Mbindaan yi ñi ngi waaj a grève.
Lu tax?
Mbindaan yi.
Lu ñuy waaj a grève?
Ñi ngi waaj a grève.
Baat lu ñu leen fi waxatal leen metti.
Mer nañ de.
Ah, kon nañ dem.
Déglul mbindaan yi.
Ayca.
En tout cas moo ko teg boppam de, moo sàcc yëfam, moo sàcc yëfam, parce que kii li mu lim lépp dafa bari. Ku mu doon yow it di yow, bu doon man la sax nii lay réagir wala nu ko raw. Ku mu nekkoon yow itam di yow, ndax mënoo jël nit wóolu ko teg ko ci sa kër itam, ah, mu ñëw di roñ say bagage yu sew sewaan yoo xam ne xaj na am na maanaa, amul maanaa, ah, te nga war a toog góorgóorlu liggéey, amoo looy def lu di sàcc, ñu lay tiiñal ci rajo ki di la yóbbu fu ne, di la saaga, di la torturer, te nga doon doomi gor. Doomi gor da ngay xam ne doomi gor nga, moytu yu bari. Mais lii mooy lan? Na ko yóbbu police, moo ko tooñ. Su ko mënee baal, baal ko, su ko mënta baal, na ko yóbbu police, na ko nanguy bagage am, yóbbu ko police, ñu yar ko bu ëllëgee kër gu mu mënti dem dina fa xalaat leneen lu dul di sàcc. Moo ko tooñ de, loolu laa ciy wax. Man affaire naa feq yooyu moom nekkuma ci. Jànk laa, mindaan laa, damay liggéey, mais ku xalaat ma jëlal la bekk suukar nga dee. Man xam ku ma saaga ma fayu, ku ma xosi ma ñoppati la. Moo tooñ, moo tooñ, moo tooñ ba tooñaatoo.
Sonn nañ, taay nañ, ñàkk nag indi wuñu fii de. Dañoo bëgg a tekki, bëgg a dimbali suñuy waajur moo ñu indi fii. Mais patron yi sonal nañu trop, sonn nañ, te ku ñu dimbali nag ñu jël. Bëgg nañ ku ñu dimbali nag, sës nañ nag. Te nag patron yi buñ moytuwul dinañ yëngu-yëngal, te dinañ def grève boo xam ne dinañ xam ne def nañ grève. Dañoo sonn, dañoo taay. Sama rakk barki dem fii lañ ko génne, 0 heure lañ ko génne. Sama benn xarit moo ko gis, fat ko si mbedd bi. Barki Serigne Sall, 0 heure la ko patron génne. Sonn nañ nag, taay nañ, te ku ñu dimbali ñu jël nag ñun jàngee.
Kooku moom liggéey taxu koo jóg, sàcc ko tax a jóg. Ndax yaakaar naa ne bu la daan sa doole rek taxee jóg, yow fulla ak fayda ak ngor ak jom nekk ci yow, boo demee kër jàmbur dara wartul ko sa bët ba ngay dem naan da ngay sàcc. Kooku moom liggéey taxu koo jóg, sàcc ko tax a jóg. Am na si ñoo xam ne nag moom wax dëgg Yàlla liggéey taxul leen a jóg, liggéey taxul leen a jóg. Dañ naan ñi toog rond-point Liberté 6 baaxuñu, ay caga lañ, ñoom ñëpp a yem, ay sàcc lañ. Or que ne du loolu. Ku daan doole tax a jóg daal, dangaa war a daan sa doole, lan cay am muy néew ak a bari na la lew doomu ba boo ko joxee sa yaay, bu la lum la sa ñaanal mu dal la. Kuy liggéey weer dee nga tàll sa loxo rek mbindaan nga. Dafa ute rek, comme ni ma la daan wax rek, xañ na dafa ute rek, mais ñëpp ay mbindaan lañ. Dari xaj na dari bu foor ak bu fooyooy rek, mais ñëpp ay mbindaan lañ.
Ñun jànq yi sonn nañu billaay, mais am na ñoo xam ne plupart day gis ñoo xam ne ñi ngi ñiy liggéey liggéey kër, am nañ diplôme, jàng nañu, mais fii dañuy wax jamono bu ñu toll nii du diplôme mooy tax ngay am liggéey, connaissance mooy tax ngay am liggéey. Loolu mooy problème. Man mi ngi ni maay liggéey liggéey kër, mais am naa sama diplôme, am naa sama diplôme, mun naa sama liggéey, mais déposé naa, def naa lépp, munuma am. Maa xam ne bu ma liggéeyul, man boo liggéeyul koy kuy jàppale sa yaay ak sa papa. Jàppale ñu ci, dañuy sonn ñun jànq yi, sonn nañu trop. Ñi may waxaat encore, damay dellu si at jànq yoo xam ne ñoom dañuy jógee seen dëkk di ñëw di fayeeku 15 000. Da ngay gis da ngay wax ak patron 50 000, 80 000. Ñi dëgg la, ñi ne la carrément boo bëggul nga bàyyi, sa morom dina ñëw, te ko bu ñëwee liggéey boobu noonu jarul 15 000, jarul 35 000, wala weer dee, wala weer dee, ah, wala weer dee duñ la fay, ah, wala weer dee duñ la fay. Loolu ce n'est pas normal. Loolu dañ ko war a xoolaat bu baax, parce que gis naa këpp borom kër yi ñun bu du ñun ñoom, bu du ñun ñoom, du ñoom, du baax si ñoom, parce que seen kër tey, seen kër, seen jànq ñooy sëy bi tur, seen jànq ñooy sëy de. Da ngay dëgg, da ngay dëgg, nangu na sama jëkkër. Déedéet, parce que da ngay jël liggéey bi yëpp, soo sa liggéey Loo war a def si yow sa kër wala loo war a defar sa jëkkër, nga koy jox jànq bi di koy defar. Jànq bu ñu bàyyee carrément, bu ñu bàyyee ay 15 000, 35 000, billaahi.
Dimanche, samedi, dimanche sax mënuñu koo may, dañoo sonn.
Bàyyee 15 000, 10 000 wala 20 000 wala 25 000, ñu jàpp si 40 000 ba ci kaw, billaahi wallahi tallaahi dinañuy dem. Mais jànq yi ñoo xam ne ñooy dañuy jógee seen dëkk di ñëw, surtout vacances yi bu ñu ñëwee la ñuy gën a torox. Élèves yi bu ñu ñëwee loolu la ñuy gën a torox, 10 000, 5000 sax ñu fay la ko. Ah, te yow tey buñ la yón, buñ la fayee ko 20 000, loo yónnee sa papa? Ah, bu fekkee yow da ngay loué, looy def? Ngay fay lekk di def la. Xam nga Dakar dafa métti, dañu war a comprendre Dakar dafa métti. Te ñoom dañuy am vendredi jusqu'à lundi. Pourquoi ñun jànq yi mënuñu am vendredi jusqu'à lundi? Te xoolal de, lu ñu war a liggéey ñoom, lu ñu war a liggéey samedi, dimanche, billahi wala lundi boo xëyee duñ ko liggéey. Da ngay ñëw nga fekkaat ko foofu. Jànq itam may wax ak jànq itam ñi bàyyi ay 15 000, ay 20 000, 15 000, 20 000 bi nañ ko bàyyi, 25 000, 35 000 nañ ko bàyyi, dafa tuuti. Loolu du salaire. Loolu boo toogoon sa kër nga am.
Liggéeyu mindaan, ku amul jom doo ko def, ku ñàkk jom doo ko def. Ah, ku am jom doo nga ko mën a def, parce que metti na. Presque esclave la mi ngi Sénégal, dañu fi esclave la mi ngi Sénégal, parce que loolu ñu lay fayee xob yooyu ñu loolu ñu lay fayee kas néew rek, ñoom dañ koy màggal màgg goo xam ne rek defe nañ ne lu jóg rek war nañ la koo mën a sëf, te ay nit lañ, dañuy sonn. Kon njànk yi nañ am fullaak fayda, te bu ñuy liggéey ci kër yi ñu téye seen loxo yi, luñ leen mayoon ñu bàyyi ko fa. Man togg gi nga togg sax, togg gi ma ñëw togg ko ba mu neex, donte dama cee war a lekk, yéene woo ma ko sax, dama ko mën naa koo bàyyeeg yow.
Te jànq boo xam ne yaa ngi may dégg nag, na nga déglu li ñuy wax bu baax. Dinañ yëngu, dinañ yëngal, te benn jànq bu ñu jàppee suur grève nag kenn du xëy, te kun gis nga xëy nag boobaa dina metti si yow, waaw.
Lu la métti da nga koy grève mais pourquoi ñun jànq yi nekk ci biir kër bi loolu di ñuy métti, ñu ngi toog di ci jooy. Loolu ñun lu tax ñun loolu noonu duñ ko, ñun loolu duñ ci grève. Dañuy jàppale ñu jàppale. Sonn nañu, sonn nañu, sonn nañu, sonn nañu. Jàppale ñu si, jàppale ñu si yow rek, si yow rek lañ yaakaar, si yow rek lañ yaakaar, jàppale ñu si. Sonn nañu.